Waaw, salaam sama mbokku internet yi, man maa ñëwaat ci sama deuxième émission Star Buzz, di dalal ndaanaan lu mag a mag a mag a mag a mag ci fii ci Sénégal, boo xamante ne tey kenn dootu ko laajte, muy Pëj Laay, borom baatu wurus bi. Ah, tey daal nee naa tey moom du yomb. Pëj Laay, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Amina laal yoon.
Waa Pëj Laay, namoon nañ la de. Pëj Laay, foo nekkoon?
Waaw, maa leen raw. Pëj Laay ngi si dëkk bi nag, waaye ku ne xam na ni réew mi fii mu toll mi gis ñu du yomb, parce que dañuy tëju di liggéey ak moment bi mu tombeel corona bi moo tax. Voilà, ñu ngi tëju toog suñu ruq di liggéey daal, c'est ça. Mais maa ngi nuyu ñëpp, ah, ki ñuy seetaan, voilà, fans yeeg soppi yeeg suñuy waajur yeeg ñëpp, maa ngi leen nuyu.
Waa Pëj Laay, ñu ngi lay fay ñun tamit, vraiment kontaan nañ ci nuyoo bi. Waa Pëj Laay, Pëj Laay, sama première question bu ma lay laaj tey mooy: kan mooy Pëj Laay?
Pëj Laay benn artiste la, voilà, Yàlla xiir ko ci musique, mu di ci yëngu depuis boobu ba léegi, mu ngi bëgg a yàgg, yàggul nag, parce que ay xale yu ndaw lañ. Yàlla def ñu bëgg musique, xamuñu lu dul musique aussi. Yàlla def ñu jàng ko, xiirtal ñu ci, ñu nekk ci di ci yëngu. Vrai nom bi nag Jibi la, mais Pëj Laay mooy nom de l'artiste bi nga xamante ni moom laay utiliser, ba tax na foo ko laajte fu nekk doo réer, voilà.
Waaw, loolu defe naa ne leer na nañu. Waaw Pëj Laay, man nag li ma leen laajaat nag mooy: Pëj Laay, yow la moo la dugal ci musique bi? Dangaa am maam buy woy, wala da géwal nga, wala lan moo la dugal ci musique bi?
Waaw, man boo seetloo sama biir woy sax, maa ngi am woy bu may bind di ci wax nit ku nekk li nga doon, Yàlla moo ko def ci yow. Bon, affaire bi toll nañ fa nga xamante ni amour lay doon ci yow, nga bëgg ko, mooy tax nga def ko, mais du dangay looy donn, parce que weesu nañ foofu ak jamono ji ni muy doxe. Bon, du ñàkk nag famille bi am ka nga xamante ni daan na ci way, waaye man duma géwél, géer bu set wicc laa.
Ah, Pëj géer nga ne?
Géer bu set wicc laa, mais dañoo juddu teel a def art. Waaw, bi ñu defee art nag, ñu encadré ñu ci way, voilà, ñu xamal ni ñu ñun dañoo war a way. Ma dem jàng ko, maîtriser ko. Ñu ngi sant Yàlla daal, liñ ci jot a xam, ñu ngi góorgóorlu di xool luñ ci yokk, mais daal bëgg ko ak jàng ko moo tax ñu koy def, voilà.
Waaw, defe naa ne loolu leer na. Moom nee na du géwal, waaye fu mu nee der nga xam ne ndaanaan jóg na. Waaw, borom baatu wurus bi. Waa Pëj Laay, baatu wurus bi lan moo ko indi?
Waaw, am na la nga xamante ni nag dama naan nit ki doo ko doo jékki rek woowe ko sa bopp. Nit ñi ñoo lay natt, xool sa tolluwaay, ñu xool li nga méngool, ñu di la ko woowee. Voilà, yàgg naa way fu ne, yàgg naa dem spectacle bu nekk, waaye da ngay gis ña nga xamante ni peut-être Yàlla dafa def ci ñoom benn ba seen làmmiñ barke, bu ñu tuddee benn affaire day law. Am fu ma doon way, kooku tuddee ma borom baatu wurus bi. Loolu nag moo law ba toppee ma tey ñu naan ma Pëj Laay borom baatu wurus bi.
Waaw, defe naa loolu leer la tamit. Waaw Pëj, ma lay laaj ñaata album nga am?
Bon, defaguñu album, ah, defaguñu album pour l'instant, ñu ngi ci single yi. Yàlla def na amagum nañ quatre morceaux ya nga xamante ni single lañ ko def. Voilà, parce que boo nekkee ci art di doog a débuter, pour nga tëb def album du yomb, ah. Voilà, faaw nga am producteur bu taxaw bu la mën a jàppale aussi, dooleel la nga mën a am projet boobu pour def album. Mais pour l'instant suñu mën-mën ak ñi nga xamante ni dañuy jàppale du sonn su ñun, voilà, dañuy boole li ñu am ak li ñuy jàppale, ñu def li nga xamante ni mooy benn morceau, jéem ko jaay ci marché bi. Waaw, lu ñu ci am ñu sant ko Yàlla, bégal ci tamit ñi nga xamante ni ñooy suñuy soppi duñu seetaan.
Waaw, tey su ma doon laaj quatre single yi, ñaata, ban tur ak ban tur moo ci am?
Bon, sama première single maa ngi ko tuddee Lan laa la def.
Lan laa la def mooy lan?
Lan laa la def, entre xarit, entre góor ak jigéen, entre doomu ndey, ñaar ñuy ànd rek. Parce que maa ngi siy wax diggante boobu ki nga xamante ni alal da ko boole ak jigéen, wala ñaar góor yi ànd jigéen boole leen. Moo tax ma siy wax xarit lan laa la def, nga di ma toogee wax si man lu ñaaw a ñaaw, bu dee àdduna jaru ko, alal jaru ko, xoolaatal fi ñu jaar ba yegg si fii. Moo tax première bi ma tuddee ko Lan laa def. Deuxième morceau bi maa ngi siy rendre hommage Suñu ki tax ñu bëgg musique, ki nga xamante ni tey ku ñeme dañ naan moom la, muy Youssou Madjiguène Ndour, di sama papa, di sama lépp, sama idole aussi. Ma rendre si moom benn hommage bi muy way football en 99, ma jël ko way si mbëggeel. Voilà, boobu deuxième morceau bi.
Léegi woy boobu noo ko woyee?
Maa ngi naan: seetlu naa ni bi ma la jàppee ba léegi taxul nga bàyyi mbëggeel, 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 mbëggeel bu neexee dafay sax. Loolu laay way si.
Ah, loolu neex na, neex na, neex na.
Troisième bi maa ngi si way Tonto Grand. Voilà, quatrième bi ma mujjee génnee nii yàggul dara, ma way si mbëggeel encore, mais maa ngi ko tuddee Yaa moom lii. Waaw, xale yi nag di si fecc tàkk ba yàqu. Maa ngi waaj clip bi.
Yaa moom lii boobu la ñuy ñëw, ndax boobu noonu moom foofu moom mooy daj dëpp gi, wax dëgg Yàlla, ndax boobu moom gis naa xale yi ci site internet yi ñu koy TikTok di ko sinap yi def lu doy waar. Waay yow, yaa moom lii moom laa bëgg nga ñamal ñu ci tuuti.
Yow mi ko bëgg yaa moom lii, yow mi koy fecc yaa moom leey, bëgg gi nga ko bëgg moo waral ma di la wayal way wi leey. Yaa ma xamal lu ma xamul woon, won ma géeji leer, di si sangu di si naan mi neex a neex. Li nga tàmmal sama xol bi tax na jëma jaa ngi féex. Mat nga xarit, mat nga yaay booy, mat nga ma seex. Jigéen balaa baax sax day am feeling paaj. Mën nga dëxin, mën nga dama daa, mën nga puuj paaj. Su ma gëstoo ba gis la ngay daagu, sama xol bi neex. Xale bi le bëgg naa la, fii dafay neex, dafay neex, dafay neex, dafay neex, billaay dafay neex. Su ma amoon oto dama la koy may, nga di ko dawal, di ko dawal, di ko dawal. Su ma amoon gaal dama la koy may, nga di ko joow, di ko joow, di ko joow. Loolu laa way si Yaa moom lii. Mu nekk la nga xamante ni tamit bi mu génnee xale yi apprécier nañ ko, bëgg nañ ko. Voilà, ñuy préparer clip bi incha Allah.
Waaw Pëj Laay, li may laaj mooy, Pëj Laay, ndax yaa ngi joué ci ay boîte?
Waaye bu baax, ah, bu baax a baax a baax, parce que boo xoolee ñun suñu débuté, avant may def single sax di génne morceau ñi ni di ma xam, dama teel a song li nga xamante ni mooy boîte yi. Voilà, di jouer ay soirée. Fi ma njëkk a tàmbalee nag mooy Sunset bi nekk BCEAO. Ma joué fa, Yàlla def ñëpp wuy si ma, xarit yeeg soppe yi, affaire bi réussir. Voilà, parce que nit ki moom, sa première fois booy wootee, ñii dañuy ñëw pour xool ba xam li ngay def mën nga ko wala mënoo ko, ñii dañuy ñëw ngir jàppale la, ñii dañuy ñëw tamit ngir bëgg la. Voilà, te biñ fa ñëwee mën naa ne rëccuñu ko benn yoon. Si boobu nag la ñu ñemee ba tax boo demee Guédiawaye Ravin joué nañ fa, joué nañ fa lu bari sax, joué nañ salle Ndongolo, salle plein air bi, joué nañ fa yooyu yëpp ay soirée nga xamante ni réussir la. Joué nañ La Payotte bi nekk BCEAO encore, joué nañ fi nga xamante ni mooy Jet Café. Voilà, boole kook ay xew ngénte yeeg mariage yi, bàyyiwuñu dara.
Waaw Pëj Laay, sa relation ak say fans?
Rafet rek, lu nice, ñu di ma jàppale, bëgg ma, lu ma def lu nekk rek tey mën naa ni bu génnee ñoom si gën a sonn sax, parce que ku si nekk day sonn si partager bi. Xam nga, ku si nekk bu amee benn affaire nii dala koy yéene, wala du ma xeebal kenn. Ku si nekk ngénte, anniversaire, lu mu doon sax dalay woo ni la kaay def nangam ak sangam, ma séq ak ñoom lu rafet. Bu ñu xewlee tamit ma bàyyi sama lépp dem fekk si fekk leen, defal leen ba mu baax. Ñoom tamit bu ñu xewlee même chose. Man bu ma xewlee tamit ñoom ñëpp wuy si ma ba danga naan lii c'est pas possible, parce que man nag, ah, bu dul dara gorek Ndakaar yi moom dafa mel ni sama loxo lañ ne maa ni yore de. Ah, boo bëggee gis li ma lay wax, ñëwal sama soirée, di nga gis xale yu jekk, macha Allah, yu rafet, waaw.
Waaw Pëj Laay, noo gisee musique gu Sénégal?
Waaw, musique gu Sénégal nag fi mu toll nii damay wax neex na neexul, parce que ci côté bi nga xamante ni neexul, boo amul benn jàppale bi pour nga xuus si ba réussir du yomb. Na fi talent bi ne, na fi lépp ne si yow, mais boo amul jàppale pour nga réussir Du nekk. Mu ngi mel ni nga dem si làmb ji rek, mbër meeg promoteur bi, bu amul promoteur bu ko tëggal combat, pour mu bëre problème la. Noonu la demee nag si art bi, musique bi ñuy def nii. Tey di nga mën a way, xam nga, nit ñi dinañ la bëgg, mais boo amul jàppale tuuti rek dafay xaw a metti. Neex na nag si que nga mën li ngay def, Yàlla di la si suturaal, doomu aadama yi di la si gis, di la si bëgg, parce que bu dul musique bi rek, connaissance bi rek dafa neex. Da nga si am ay doomu aadama yi nga xamante ni dañ lay gis, bëggal la seen bopp, di la jàppale, xam nga, lu ñu am lu nekk bokk kook yow. Voilà, ñu ngi siy sant Yàlla daal, parce que bañ si duggee ba léegi rëccu ñu ko, ñu ngi siy gis suñu avancement bu baax a baax. Voilà, képp ku si dugg tamit dañ la si encouragé rek nga am benn patience. Voilà, parce que musique moom loolu la laaj, jarul yàkkamti. Boo si nekkee fii ak yaa ngi teg pas par pas rek, incha Allah di nga réussir si li nga def, incha Allah, boo ko gëmee.
Waaw, defe naa loolu moom leer na, parce que nit moom lépp loo nekk, boo ci booleeg sa jom, sa fulla ak sa fayda, defe naa Yàlla dina la si jàppale. Waaw, Pëj Laay, ma lay laajaat nag, Pëj Laay, lan moo la dugal si musique bi?
Bon, man mën naa ni balaa may def musique, théâtre laa njëkk a def, parce que ndeysaan avant ma siy dugg, maa ngi amoon sama benn xarit, di ko nuyu de passage, ku ñuy wax Tafa Seck. Ñu bokkoon fréquentation, mu nekkoon si art di si yëngu. Benn jour ma toog di si waxtaan ak moom, ni ko pourtant dama bëgg def art, parce que boobu ndeysaan dafa mel ni lii nelaw dama ko war a yee. Bon, mu ni ma dinaa la yóbbu si salle bi ñu répété, nga ñëw commencé répété. Yàlla def ma bokk foofu tamit, ñu koy wax Baddi bi bu Cambérène. Mu yàgg lool ñu ne fa di fa répété. Jamono jooju ñoom Baye Mandione Sarr nekk fa, Moussa Diallo, Ox mu riir tribunal, ñu Adam gaa yooyu, ma fekk leen fa ñoom tamit, ñu jël ma, tete ma, jàngal ma li nga xamante ni mooy théâtre, aussi jàngal ma way, parce que ku ne xam na ni théâtre dafa ànd ak way ak wayu cosaan yooyu yëpp. Buñ daan jouer ay spectacle, man maay yor chœur bi, man maay way, man maa def lépp. Mais saa bu ma daan yéeg di way ba pare, xam nga ay festival da nga gis magu théâtre yëpp dañuy ñëw. Su ma jouer ba pare ba wàcc ba way ba pare, da nga gis benn mag bu ma woo si ruq ni ma: "Yow tee nga dem way, sa baat bi macha Allah, ba pare am nga talent trop, demal nga essayer nga way, parce que boo woyee di nga réussir." Ay magum jëm, ah bilaay, ya nga xamante ni tey si théâtre bi lañ ne, nit ñi dañ leen di bëggee, même Baye Mandione Sarr, ay soppee, ñoom ñëpp nekkoon ñu ma doon encouragé. Ba tey ma am fitu nag ne ah, xaaral ma jéem a dugg si musique, jéem a exploiter li nga xamante ni tey moom lañ ma wax. Si Yàlla si la Yàlla def nag ma concentré wu si musique bi. Voilà, ba tey maa ngi fii daal, waaw, di dóor mu daal.
Waaw Pëj Laay, man li may laaj, li ma gaa yëpp yónnee te dinaa la ko wax. Pëj Laay, gaa yi xamuñu la de, lu tax siiwoo?
Saan ah, waykat ba dañ nee na siiw du jaami boroom. Papa Thione loolu la wax. Waaye nag nit ku nekk boo yëngu ci benn affaire, ñaan nga ci Yàlla, surtout art bi ñu nekk, am ci lii nga xamante ni mooy succès. Bu ñëwee nag mu doon la nga xamante ni duñ ko yenu. Voilà, ñu ngi ci yoon, lu nekk mën nañ see fekk. Voilà, ñaanuñu Yàlla siiw rek, mais bu ñuy siiw tamit nañ ñu xamee ci li ñuy liggéey ak niñ koy liggéeyee, mu am solo. Ku ñu gis dinañu naw, respecté ñu, ndax siiw rek dafa yomb. Ah, boo weddee li ma la wax, dugal TikTok wala nga dem feneen fa nga xamante ni ci wàllu réseaux sociaux bi la. Tey da nga gis nga xamante ni du art, du dara, affaire du comédie yu ndaw lay def. Xam nga doomu aadama yi ku nekk abonné di ko bëggee, mais ñun loolu intéressé wu ñu. Gaa ka dafa ànd ak li ñuy def nag, siiw bi, mais liggéey bi ci boppam bi ñuy def pour gagner ci la nga xamante ni ëllëg du ñu toog di ko rëccu ak suñu famille ak suñu njaboot, loolu moo ñu ëppal solo ko siiw bi. Mais bu doon pour siiw la rek, dinañ jéem a créer benn affaire bu ndaw la nga xamante ni suba nga xëy dégg ni waaw, moom moo fi def lii. Sénégal siiw fi dafa yomb. Ah, boo weddee li ma la xëyal si ko def yaramu neen, léegi nga siiw, c'est ça. Moo tax am na solo nag nga bàyyi xel liggéey li nga xamante ni mooy talent dina si yow, jàng ko ba mën ko. Boo siiwee nag dara du la bett, te lu ñëw di nga ko mën a téye, di ko mën dégg, c'est ça.
Waaw Pëj Laay, sa relation ak xale yu jigéen ñi.
Yow mii da ngaa sob, yow da ngaa sob de. Yow laaj nga ma samay fans, yaa ngi xale yu jigéen ñi jàmm rek la ma la wax si fans yi, moom laa la si xale yu jigéen ñi. Boo nekkee si benn affaire nag, surtout art dafa fiir, mais ñun artiste mënuñoo dem bàyyi jigéen, non.
Ngaaka nag façon jigéen bu ne di nga ko gis, ku ne day ñëw wàlliyaan si, mais yaa leen di boole njaboote nday ji seex la ñuy tëdd. Ñun bëgg ñëpp, jàpp ñëpp, parce que man li may def éducation la. Damay yar nit ki, damay fekk nit ki ci moment bu mu amee naqar ma jëli ko fa, damay fekk ci nit ki moment bi nga xamante ni maanaam dafa war a bëgg, ma gën ko yokk bégal ko. Comprendre nga? Moo tax di nga ci am jigéen ñu lay bëgg nangam ak sàngam, mais du ñaaw daal, du ñaaw. Doo séq ak ñoom la nga xamante ni ëllëg tey bu ko séq ak yow mere la, xëy bala romb la, yaa ngi dajale di utal sa bopp ay noon, te loolu dafa rafetul. Man daal ci gàttal, ñoom ñii samay jigéen lañ, ñii samay yaay lañ, ñii samay rakk lañ, ñii voilà, jàmm rek jàmm.
Pëj Laay, Sénégal ku fi dàq way?
Sénégal man xam nga lu tax ma la man ku ràcc jëmale sa boor day neex, parce que nit ku nekk am na lu Yàlla def si yow. Xam nga tey nee naa la am naa idole Youssou Ndour. Xam nga ku may roy kooku kenn du moom, parce que su ma koy roy si jom, fulla, fayda. Mais am na lu Yàlla def si man, def ko si Youssou Ndour. Am na lu Yàlla def si moom, def ko si man. Am na lu Yàlla def si keneen ak keneen. Ku nekk rek gëmal li nga doon. Mais bu ma limee ni la diw moo fi dàqoo rek, damay jóg. Moo tax bàyyi lépp mu xëpp ko sama kaw. Ñoom sax bu ñuy wax nañ wax ak man, comprendre nga? Waaw, mais mënuma laa ni diw moo fi dàqoo. Ñëpp mën a way nag. Képp koo fi gis mu gàddu micro di way, ay nit di ko bége, non, macha Allah, dañu mën a way. Surtout Sénégal bi dafa bëri ay talent. Léegi nag, ah, bu ñu dajee fenn moom, defante bi mënta ñàkk. Ku ci nekk wane sa bopp, wane sa talent, loolu rek la. Mais macha Allah moom ñëpp mën a way.
Waaw, est-ce que yéen jeune talent yi, yéen a ànd ci seen biir di def ay duo?
Bon, bu baax. Ah, bu dee sama côté man, ku ne xam na ni boo ñëwee sama soirée, jeune talent bu nekk boo bëgg a gis rek di nga ko fa fekk. Ku dul jeune talent sax, ay artistes yu mag, boo ñëwee da nga leen fekk sama soirée, parce que man ñëpp laa seq jàmm. Salam Diallo day xewle, damay dem. Thiat Seck day xewle, damay dem. Pape Diouf day xewle, damay dem. Wally day xewle, damay dem. Keneen ak keneen boo yi ngay dégg yëpp dañuy xewle, man damay dem. Dañuy xamante hors musique bi, dañuy déggante hors musique bi. Bon, bu ma xewlee, sama téléphone laa yor, mën naa yëkkati woo sama mbokk artiste ni ko nangam damay jouer soirée. Mën naa ko message ni ko nangam ak sangam. Bu fekkee joué wul, bu amee temps dafay déplacé mu ñëw. Man aussi comme ni may def pareil. Mais daal mu ngi am, parce que bëri na ay vidéo. Boo xoolee ñun suñu compte YouTube wala nga xool suñu Facebook, da ngay gis loolu, da ngay gis artistes yi ñu àndal nekk fii di duo, affaire yooyu noonu. C'est ça que mënut a ñaaw quoi, parce que ñun ñoo bokk lu ñu bëgg. Voilà, mais mu ngi nice daal, mu ngi nice trop, voilà.
Waaw, defe naa loolu leer na. Ah Pëj, est-ce que yow musique sénégalaise bi yaa ngi ciy gis sa bopp? Est-ce que am nga xaalis?
Non, tout début est difficile. Laal yoon gis nga àdduna, boo jiitalee alal rek pour nga réussir ci li ngay def dafay xaw a metti. Ku ne xam na ni fii Sénégal que tëb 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 rayante fi lii benn alal bu takku bi nii ci benn métier booy job nii nga xamante ni sottiwul, dinañ ko seetaat de. Peut-être nga boole kook leneen. Mais bu la nit ñi bëggee di la suivre, nga am staff bu baax bu lay toppatoo, di lijjanti say droit, nga am say kayit yu leer, say œuvre di jàll ci net bi, hors net bi, di dem ci télévision ak yeneen ak yeneen, mën naa ne mën ngaa sant Yàlla, parce que du am du alal bi tax ñuy wax, mais di nga am la nga xam te ne di nga ko suturloo. Voilà, looy gën a dem au chemin nag, waaw, di gën a am toogaay bu baax. Loolu rek la, parce que musique nag yëfu noble la de, dafa am xaalis si nag. Boo ko jaaralee si yoon, doo ko def di échec, parce que yëfu noble la. Ñun ñooy fekk nit fa mu tëdd sa lalu hôpital ba wala si néegam moom cundum, ñun ñoo ko fay fekk wétali ko, te suñu jëmm du déplacé wu, parce que mu ngi ñuy déglu di bëgg, mu ngi enjoy benn affaire ba nga xamante ni peut-être moom naqar bi muy dund la wala bànneex bi muy dund. Yow nga koy réaliser loolu, mu di ko gis. Kon kooku mënuñoo fay, kooku loo ko fay jar na ko. Kon damay wax rek foofu, Sénégalais encore une fois, nañu respecté artistes yi, ndax artistes yi dafa metti. Nga doon benn nit ba nga xamante ni Yàlla dafa def nga bëgg aar, di si yëngu, di bégal doomu jaam, nañ leen jox seen àq daal. Waaw, Mais daal ñu ngi siy sant Yàlla. Li ma la ko waxee sànq, bu ñu si duggee ba léegi amuñu si tànk ginnaaw te rëccuñu ko, c'est ça.
Waaw, si sa biir wax maa ngi dégg nga ne Youssou Ndour mooy sa idole. May laaj ba xam yow ndax Youssou Ndour mos nga ko gis wala mosoo ko gis?
Non, mos naa gis, mais pour man ak moom rencontre nii toog ma toog amagul. Ah, pourquoi pas? Ku nekk tamit ñaan nga Yàlla bu ñu ne boo nee kii sa idole la, wala ñun la tey ngay dem gisi président de la République sax, di nga defaraat sa toogaay. Loolu daf lay neex trop parce que da nga yàkkamti sax suba jot. Mu ngi mel ni xale bi nga ne ko suba Tabaski, voilà, moom day bëgg gaaw dem tëddi sax pour ñu teel koo yee. Noonu la demee. Ku si mel ni Youssou Ndour, keneen ku dul Youssou Ndour, ñun dañuy bëgg di rencontre ak moom parce que ñoom ñoo ñu jiitu si art, ñoo ñu gën a xam métier bi. Benn conseil bi mu lay jox yow, ngànnaay lay doon si yow lu rëy rëy. Voilà, kon daf ñuy neex ñu toog ak mag ñooñu parce que archive lay doon si ñun. Voilà, mu doon la nga xamante ni daal tey dinañu encourager bu baax si musique bi ñuy def, waaw.
Waaw, tey su ma doon laaj Youssou Ndour ban way, ban son la way bu nga xamante ne daal boobu daal moom daf lay yóbbu sori, lan nga may wax?
Yaa ngi laajte lu doy waar, lu benn ndaw musta laajte, lu kenn kenn musta laajte sax laa lay wax. Am na benn album bu mu way al sama dey son boobu Youssou Ndour mu ngi siy way hey bul def tànku neen. Yaa ngi déglu way boobu? Youssou Ndour way dafa way si benn son, xam nu ma la ko mën a expliquer. Benn son la si way, mais si biir son bi day tekki ñaari way yoo nga xamante ni yéen dama leen bàyyi bu ngeen demee ngeen déglu ko seen bopp, ngeen wax ma Youssou Ndour lan lay way foofu. Way na fa ñaari way yu rëy si benn way. Bul def tànku neen, tànku neen baaxul. Way boobu yéem na ma trop parce que si bind bi la, si bind bi man moom ko njëkk yéem. Voilà, mais way boobu nekk lu ma neex aussi, mais ay wayam moom man moom sama préféré la daal. Waaw, moom ak ki nga xamante ne tey man kooku mooy sama waykat. Nee naa la idole laa wax Youssou Ndour, mais sama waykat Ndongo Lo la.
Foofu lay daal di dugg. Yow Petit Laye, am na benn groupe bu la buñ la contacté woon pour nga ñëw remplacer woykat bi fa nekkoon, ginnaaw ba dafa génn àdduna. Léegi foofu noonu laay dugg tey ak yow.
Waa, nit ku nekk peut-être dafa dangaa ut sa yoonu bopp. Neex na nag bàyyi jóge ci kër doom doon ko, mais aar amul loolu. Kon di nga gis ku ci mel ni exemple ay Youssou Ndour, doomam dem way. Boo ko fi wàññi du bari parce que Wally Seck lañ fi gis baayam way, moom mu ñëw way. Comprendre nga? Yàlla def mu mën ko. Boo demee si Youssou Ndour, doomam xamul way, mënul way. Nga dem feneen da nga fay gisaat loolu. Mais li ma la bëgg a expliquer mooy jëluñu ko maanaam pour kii moo doon liggéey lii faaw ñu yeggale ko. Ku si nekk dafa am yow sa tracé booy jaar pour bëgg am dara. Comprendre nga? Ñooñu buñ ko defee maanaam yéene pour jàppale ma la ñam, te yéene googu man tamit moom laa am, mais la sa kële newul si man. Comprendre nga?
Waaw Petit Laye, mel ne mbas mi gis nañ ñim leen def yéen artistes yi. Nan nga dundee mbas mi?
Waaw, metti na, metti na trop parce que nga toog benn 6 mois xaw ma 7 mois nga doon liggéey, mu mel ni dañoo jékki-jékki rek arrêté sa liggéey, tëj côté yëpp, ne la doo xëy doo wàcc, boole kook la nga doon am sax pour nga am ko problème la. Loolu rek dafa metti. Ma sama nag ak feebar ba nga xamante ni tey mun naa ne monde bi la laal. Kon bu yegsee su ñun artistes yi dañuy sant Yàlla ndax ñëpp ci gis seen bopp, mais su ñun moom mun naa ne dafa gën a metti parce que ñun amuñu lu dul aar. Voilà, te li muy bañ ñun moom la ñuy def. Waaw, dajaloo bi xam nga mu mbaay bi di am, ñun si yooyu la ñu mënee gis suñu bopp, si yooyu la ñuy teddee, si la ñuy liggéey. Kon tey bu yooyu amatul rek ñun boobaa suñu liggéey dafay kale. Nga tëju nag benn 6 mois mu metti torop, xam nga boo amul ñu la taxaw, boo amul ñu la jàppalee, dafay doy waar. Moo tax dina yee ñu bari ci artistes yi. Damay wax ni nit ku nekk Boo yëngu ci aar, jéemal xool loo ko booleel, xam nga, pour en cas lu mën a am lu mel ni mbas mi, nga mën a suturloo foofu. Parce que nag ñun ay góor lañ. Bu weesoo lii ñuy def, nit dina la fekk teral la, nit dina la jàppale, mais du ñu dem fenn tamit di talal loxo. Non, non, yaree ñu ñu noonu. Waaw, ndax dafa am la nga xamante ni moom la ñu gëm: ñaq dunde dundal. Waaw, mais tollu ñu tamit fu ñuy talalee loxo. Kon ñu ngi sant Yàlla. Comme moment bii moom mën naa ni jeex na, jeex na, jeex na ba pare. Ñu ngi sant Yàlla que ni mu gënoon metti ba tax confinement bi am, yooyu yëpp jeex na. Waaw, peut-être ci kanam affaire dina jeex, ñu bàyyi carrément, ñu tàmbaliwaat nekkaat suñu activité, bëggal soppee xarit yi, ndax namm nañ ñu trop tamit, ñun tamit namm nañ leen. Dama nam mu yëngal daal.
J'espère que yëg nga nouvelle bi, parce que ubbi nañ boîte yi ak li ngeen doon kii mébét boobu ba tey. Tey suñu borom def na si jàmm. Waaw, ndax nouvelle bi yëg nga ko, boîte yi ubbi nañ ko. Instant bi, Pëj Laay, looy waajal sa fans yi?
Bon, booba léegi maa ngi koy dégg de, maa ngi dégg ñuy wax ni ubbi nañ ko, gars yi di confirmer, mais man gëmu ko noonu 100%. Mais bu dee loola daal, mën naa ni sant Yàlla, dina neex de, parce que ñun loolu rek lañ yàkkamti, loolu rek lañ doon xaar aussi. Voilà, tey buñ ñu ko yombalee, voilà, ñu ngi si sant Yàlla, di leen si remercier ñoom tamit ñu comprendre ba jàppale ñu, ibbil ñu benn fenêtre sax laay wax, pour ñu mën a continuer suñuy activité. Ndax tamit neexul nga toog tamit doo def dara, doo jouer, xam nga, dafa métti trop. Mais comme loolu la, fan si nañ ñu xaar. Ñun tamit tëdduñu si ay 6 mois rek di nelaw ak a yeew de. Diggante boobu am na lu ñu liggéey, am na lu ñu fi def la nga xamante ne bu ñu jàkkaarloo ak fans yi dinañ bëgg, ñu xam ne namoon nañ leen. Waaw, sama xarit ba day way namoon naa leen, dañoo gëj a gise lool, waaye bii dana mel ni xew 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 bambara daal.
Waaw, loolu defe naa loolu moom kenn dootu ko werante. Waaw, Pëj Laay, noo gisee Calebasse TV?
Bon, Calebasse TV, damay wax sa kaw sa kanam, ay ndaw moom bu ñuy liggéey di jàppale ay jeunesse, di wane ka nga xamante ni tey peut-être mën naa ni bu ko ñi xamee, ñi xamuñu ko. Waaw, ñoom xeebuñu kenn. Ñoom fu ñu gisee ni fii la rek, dañuy dem jàpp si ba mu neex, boole kook seeni liggéey bu xarañ bi ñuy def, kafuñu si, réew ñu si. Kon yéen awma seen fay, dama leen di ñaanal ngeen yokku dem ba tey ñi ñu koy tudd si partout dans le monde. Voilà, mu nekk la nga xamante ne suñu fierté ñun lay doon Sénégal. Voilà, parce que ndaw moom buy liggéey da nga koy encourager. Voilà, di leen ñaanal daal avancement bu kawe kawe. Gis naa seen liggéey daal ni muy jaare yoon. Yow nag kenn du yow, ndeysaan. Ah, gite Mam Mori taw, Mam Mori, Ami Collé, Amina, yow dama lay ñaanal rek, yow it lii nii nga nekk nii, Yàlla defal la si xéewal ak réussite totale, nga dem tamit ah ba gisi sa bopp ak gars yi nga àndal, seen directeur ma koy bëgge, gars yi nga àndal, équipe bi yëpp, Papa Dieng Sala, voilà, Ablaye, ah ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal daal, di leen ñaanal avancement si li ngeen def, mu ngi naaj.
Waaw, mu mel ni nag l'émission tire à sa fin. Dalaloon benn ndaanaan bi nga xamante ne kenn dootu ko jaawale fii ci Sénégal, borom baatu wurus bi, ah xale bu pare bi, macha Allah, baax loolu nag. Aw Pëj Laay nag, looy tàggatoo, sa dernier mot?
Bon, maa ngi gërëm ñëpp, képp ku ñuy seetaan, soppee, xarit, doomu ndey, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku si yéen ñaan bu baax a baax, ngeen ñaanal seen doom, ndax yoon bi ñu nekk, ku nekk xam na ni mel. Di sàkku si ñaan bu baax a baax ak jàppale ngeen jàppale ñu. Di nuyu ñëpp. Waaw, ñi sonn si Pëj Laay, fans club Pëj Laay bi, les amis de Pëj Laay, di nuyu staff bi yëpp, bàyyiwuma kenn, bu ma limee damay juum. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp depuis Italie, France, États-Unis, xarit yeeg soppee ña fa nekk ñëpp, maa ngi leen di ziar. Ah, di leen wax nag ñu ngi ñëwaat retour de doole, ndax ku nekk xam na ni corona bee taxoon ñu lëlu, waaye suñu lëlu bi yëpp ñu ngi liggéey la nga xamante ni bu ñu ko génnee yéen di ngeen bëgg. Voilà, léegi rek bientôt incha Allah lépp neex. Waaw, Galas bàyyi mbenn Fallou war yos sama téer boobu, borom soxna si moom fi mu nekk nii ma jabar jeeka téye si ruq mënta génn, ndax émission bi fa lañ ko waroon defee sax. Bon, xam nga temps moo ñu ko mayul, moo tax ma ne leen ngeen ñëw fii sama kër. Mais maa ngi leen di nuyu Fallou Sasa, di nuyu sama jabar jooju nga xamante ni moom tamit bi mu duggee si ñun yàqu ko benn yoon.
Di kontaan bu baax, di leen gërëm, di leen sant yéen tamit. Awma seen fay, sa kaw sa kanam. Nga daara yaa ngi jooy, bàyyi sore na maay. Ndonga daara yaa ngi jooy, bàyyi sore na maay. Jàngal leen xale yee ndax nu bare xam-xam. Nga jàpp may sa yaay baa nga jàpp may sa baay. Tey laa lay woyal ndax sa mbaax gi teg ma moori taw ma moori. Amina, ku la gën laaj ka ku la yar. Sa yaaya liggéey si sa kër baay. Ay Amina, tey laa lay joobe. Ay ndaanaan dun ko way ku réew, dun ko way ku ñaaw, dun ko way baadoola. Baadoola xamul yeelaa. Ah, yeelaay yeelaa bu mi góor lay. Calebasse TV, yéen a moom way wi, yéen laay wayal di leen doxantoo. Liggéey leen, liggéey la réew mi laajte. Ah, bokk ndey bokk baay, man de bëgg naa leen, du yàgg ba ngeen di ñaaw. E kuy géwal, kan mooy géwal? Amina, sa juróom ñaari maam yépp ay géwal. Waaw, loolu laay tàggoo nag, di leen gërëm yéen tamit. Duma fàtte sama waa kër, ñoom awma seen fay, ñu di ma encouragé, di ma ñaanal kaw ba suuf. Maa ngi ñaanal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen jox dig daje nag bientôt. Léegi ñu yëngal gësam. Ok, merci.
Ànd ak waa Calebasse TV. Ah, man may tàggatoo ne maa ngi remercier samay waajur encore une fois, remerciement sama papa, sama yaay, samay frère, samay sœur, samay xarit, samay am di jàmm. Su ma limee damay juum wala ma bañ a matal. Di remercier aussi sama invité bi nga xamante ne dafa disponible. Dama ko wax rek, mu ne ma amul benn problème, yaay sama jigéen, yow foo ma woo ma wuyu la. Te loolu defe naa yombatul ci Sénégal gi, ndax defe naa ne affaire yi moom, gars yi am na si ñoo xamante ne ku ci xaw a kii, boo leen woowee ñu naan la ay aw ma temps ak aw ma jot, te xamoo ñi yéen a ñuy may xaalis, ñun ñu leen di may xaalis. Donc nañ leen jàppalante te xam ne aar bi yaatu na daal, na ku ne bay sa waar. Waaw, bu loolu weesoo, may remercier Anita, borom salon Anita Coiffure, nga xam ne moo jàpp ci make-up bu baax bii.
Ah, Doucouré création, duma ko fàtte, sama waa ji ma solee lu rafet moo ma ko solal. Fallou Warriors Couture, man ñooñoo may solal, ñooñoo samay ndaanaan. Lu ma sol lu rafet rek, sama gaayee fa jaar. Maa ngi leen di bëgg.
Fi nga daanelee laay jëlewaatee di remercier encore une fois Fallou Warriors Couture. Nee naa la yow nag ma xaar, maa ngi ñëw ba sa bërëb boobu bu yànj boobu, fekk si la fa def ak yow lu am doole, ndax yow borom baax nga vraiment. Bi nga jàppee ba léegi bàyyi woo. Maa ngi lay remercier bu baax, borom Warriors Couture.